Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki groupe soppe yi Serigne Ablaye Diop Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq. Seen mbokk Ahmadou Bamba. Ñoo ngi nuyu waa groupe bi yépp nag, di leen ziar, di nuyu Serigne Abdoulahi Fall mi, Serigne Abdou Khader Fall ak mboolem ñi ci biir groupe bi ak soxna yu baax yi ñëpp, ñoom soxna Marek ñu wér yi daal, ñoom soxna Bintu ak soxna Bintu Deer ak soxna ñëpp daal, soxna Abeeg ñooñu. Di nuyu seen, di ci jiital nag Sëñ Ablaye ci nuyoo bi, Sëñ Ablaye Diop Bichri ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci biir groupe bi, ñoom Sëñ Abo ñëpp. Waaw, lii nag day loo xam ne xam naa sottante xalaat dana ci bari lool, ndax waxtaanu wolof ci biir ay wolof, wolof yi danañu xam ñaare li nga bëgg a wax ba xam ca sax loo waxut. Loolu moo tax ki koy defit di Sëriñ Moussa Ka, suñ boroom it mayoon na ko may koo xam ne ay waxam moom rekk ko xam, dañ ciy wax kem li nu ci xam, suñ ca noppee ki ko déglu dana ci dégg leneen. Waaye su boobaa mu dogalal ñu ngànt rek, xam ne waxi wolof a mel noonu, rawatina waxi Sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa nag day kilifa, day kilifa gu mat a xam, ndax du woykat boo xam ne daa mel ni man rek jóge fële ca àll ba ñëw rek di way. Woy lu ñuy jàng la, lu ñuy jàng la. Sëñ Moussa Ka daf koo jàng arud, da koo jàng bu baax ba man cee way, way ci arab lu baree baree bare bare, woy yu yéeme sax. Bari na lu mu way ba ci sax sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Woy woowu yoolu sëñ Moussa Ka ko way. Ah, sëñ bi da koo saraa, sëñ bee wax wax ji, waaye sëñ Moussa Ka ko way. Ku mën a way arab la, da koo jàng te jàngantuwu ko ba man ko lool. Sëñ Moussa kon boroom xam-xam la, waaye kilifa la, ndax ci mag ñi la bokk nag, ndax mi ngi ganee àdduna ci 1890, fu ñuy wax Dilliki, foofu la ganee àdduna. Foofu mooy dëkk boo xam ne cosaan la ci moom, fa la way juróom bu góor nekk ak way juróom bu jigéen nekk, lépp mi tam foofu la ko defee moom sëñ Moussa Ka. Way juróom bi nga xam ne mooy maam muy Serigne Ousmane Ka, ñu gën koo xam ci Njañ Awa Ka moomu nga xam ne mooy jàngal ñu bari ci dëkk bi. Baayam ñoom Sëñ Alaaji Maalik ñii ñu bari bari jaar nañ fa jàng fa, moo leen jàngal ba ci ñu bari sax. Waaw, bu ma limee dañuy bari lool, man naa la limal ñi nekk ci tariqa yépp ci Sénégal, ñu bari jaar nañ ci baayam mu jàngal leen. Way juróom nag mooy ku ñuy wax soxna Absa Seck, soxna Asta Seck. Asta Seck moomu di sëtub maam Maharam, ndax yaayam ji ko jur doomi maam Maharam moo ko jur. Kon yaayam Astu Seck, maamam mooy maam Maharam, waaye Astu Seck mi jur Moussa, mi jur sëñ Moussa Ka, ki ko jur Mbàkke la sant, ku jigéen. Kon moom mu bokk ci maam Maharam, waaye nag way juram di sëtub Sekkeen. Moo tax sax waral na daana wax naan jàmbe ka sëtub waa Cekkeen di tiitarub kànka. Daan nit dem loolu la daa wax, xam nga da koy da maanaam da daan mel ne tagg boppam daal, njàmbe ka sëtub waa Cekkeen di tiitarub kànka. Yow mu ne yow la ñuy sagoo, yaay yow la ñuy sagoo, yaay yaakaari waa saate. Waaw, noonu la bayit. Waaw, njàmbe ka di sëtub waa Cekkeen di tiitarub kànka, yow la ñuy sagoo, yaay yaakaari waa saate. Noonu la bayit wa daa ñëwee. Kon sëñ Moussa Ka kilifa la te bokk ci dëkk bi. Tey nag mbokk yi dañ leen a indil wenn woyam woo xam ne woy wi mi ngi tudd Waaji Moussa. Waaji Moussa loolu la woy wi tudd. Ñu xamal la itam ne la ci baxru xafiif la ko woy, xafiif ci la ko woy. Waaji Moussa xaw naa nduroog lool mujtaz, waaye bokkuñu, xaw nañoo nduroo ci fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun. Waaw, xaw nañoo nduroo waaye doonu ko nag, fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun. Kon bi xafif la. Aci fu mu tàmbalee sëñ Moussa, mbokk yi, mi ngi tàmbalee fii. Mu ni waaji Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngal la bul fàtte Cheikhu Bamba ci duniya, bu la fàddoo saxal ca lim santaane. Naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët, mi ngi lay gis te daawu leen seetaani. Ñetti bayitam ko.
Waaye yéeme gi ci njëkk a nekk rek mooy waaji Moussa, déggal waaji Moussa, te boppam lay waxal de. Xam nga wolof dafa am li ñuy wax grammaire. Xam nga bu nee woon waaja Moussa day tekki ku fi newut. Waaja mooy ku fi nekkul, waaji mooy ku fi nekk waaye du yow. Waa jii nag yeddel la. Waa jii buñ ko waxee ci wolof mooy ñi ngal la yow mii, mooy waa jii. Léegi nag sëñ Moussa Ka waa jii la bëgg a wax. Waa ji Moussa mooy boppam lay waxal. Kon waa ji mel ni ku toog ba ci yàgg yeddu sa bopp, yeddel la. Waa ji Moussa, waa ji Moussa. Kon waaye woy wi dafay ëpp ci waa ji parce que faa'ilaatun jee tax. Léegi nag mu ni waa ji Moussa, loolu li ñuy wax da ko dagg. Waaw, da ko dagg, daa dagg xarafu ñeenteel wi. Defe naa xam na lan ka daan wax ci way xaw ma. Waaw, xarafu ñeenteel wi nga xam ne waa ji Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa la war a doon. Waaw, léegi nag waa ji Moussa kon boppam lay waxal. Waa ji Moussa, mu ne waa ji Moussa bul fàtte waaja, déggal waaja, waaja fa Tuubaa. Da lay won ne kon ki muy waxal nekku fi, ndax bu fekkoon mi ngi fi daf naan bul fàtte waa ji fi Tuubaa. Bu fekkoon moom mi ngi Tuubaa ne ci wetu sëriñ bi danaan bul fàtte waa ji fi Tuubaa. Waaye ni mu fa nekkul, sëriñ bi ni mu làqu, woy wi dana la tegtal ne la day mel ni bi mu koy woy sëriñ bi newu fi ci kaw suuf, ndax ci waxin wi nga koy déggee bul fàtte waaja fa Tuubaa. Kooka nag moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Waaw, ndax xam nga Sëriñ Musaa Ka sëriñ bee ko seexal tofal ko mbooloo ñuy yalwaani di ko yut. Te it xam nga ràmmoon na fi feebar bu doy waar. Léegi nag wér ga mu wér ca feebar ba ak itam sëñ bi ni mu daggee ci ak coonom ci àdduna, nga xam ne boole kook mu ami taalibe ñuy liggéey di ko seen alal di ko jox, nga xam ne sëñ Musaa Ka suñ borom defaloon ko addunaam ak alaxira ci woy Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne moo la tee faat waaye moo la tee yalwaane gaan, moo la tee wër di yalwaan. Ngalla kon, ngalla kon, ngalla, gis nga ngalla bul fàtte Seexu Bàmba ci dunya. Kon ngalla waay Moussa mooy waaji la ci kaw. Ngalla waay Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa, bul fàtte Seexu Bàmba ci dunya, ci kaw suuf. Même bu la fàddoo, dégg nga, kon xam nga moo lay wan ni nekku fi, bu la fàddoo saxal ca lam santaane. Même bu fekkente ni sëñ bi néewatu ci kaw suuf it, sëñ Moussa Ka yow saxal ci li sëñ bi santaane. Waaw, naka sab xol di jàkk, naka sab xol ni jàkk, déggal sab xol ni jàkk. Sëñ Moussa Ka ku dégg olof la. Sëñ Moussa Ka ni mu déggee olof kenn mënu koo misaal nit. Maanaam xoolal na ko sab xol ni jàkk. Xam nga ab xol jàkk lay def, gis lay def, waaye du xool. Mu ni na ko sab xol ni jàkk, sab xol na ko gis. Ab xol dina gis waaye nag du xool. Moo tax na ko sab xol ni jàkk, waxul na ko sab xol di xool de. Bët mooy xool waaye xol mooy gis. Moo tax mu ne na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët. Ay gët ci wolof mooy ay plurielu bët, maanaam benn mooy bët, mooy benn bi, gët mooy ay yu bari, mooy ñaar, ñett, ñeent jëm yooyu, loolu ay gët la. Kon moo tax ñaari bëtam, moo tax mu ne ko mi ngi lay gis ndeem raw na say gët. Naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët. Même bu rawee say gët it sa xol bi na koy gis. Ndax lu tax mooy mi ngi lay gis moom sëñ bi. Dégg nga sëñ bi, dégg nga li mu jëfandikoo waat baat bi mu jëfandikoo ci sëñ Tuubaa, mi ngi lay gis. Kon sëriñ bi nekku fi, munu koo xool, xoolu ko, waaye gis la koy def. Mi ngi lay gis parce que gis moom amul kiiraay, amul kiiraay. Moo tax mu ne ko mi ngi lay gis te daawu leen seetaane. Maanaam sëñ bi daana leen gis bi mu fii ne te daawul ñëw ba ca yéen fa ngeen ne, fa mu daan ne la ne di leen gis. Kon même fu mu mën a ne ci kaw suuf it, gëm leen ni mi ngi leen di gis, donte ñëwul taxawu yori ay bëtam di leen xool. Loolu dana la tegtale riche wooyu sëñ Moussa Ka, dégg baati wolof yi sëriñ Moussa ak xam gu mu xam moom sëñ Moussa Ka maanaam darajey sëriñ bi. Waaw, moo tax ñetti bayit yu njëkk yaa ngi noonu, mi ngi lay gis te daawul seetaan. Mu ne nag boo ko fàttee nag, gis nga boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say mbir, war nga foo toll far ko def waxtaane. Xalamal yàlla mbër ma naa fadkuruni adkurukum fi soorati laawaani, muy ñaari bayit. Xalamaatal mbër ma naa fadkuru, déedéet, waaw kay, xalamaatal la njëkk fattabi'uni yuhbibkumu fi soorati imraani. Gis nga ñetti bayit yi, boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say mbir, war nga foo toll far ko def waxtaane. Xalamal yàlla mbër ma naa fadkuruni adkurukum fi soorati laawaani, xalamaatal la njëkk fattabi'uni yuhbibkumu fi soorati imraani. Xoolal mu ni boo ko fàttee, sëñ Musaa Ka mel ni ko yedd boppam ne ko boo fàttee sëriñ bi, sëriñ bi moom du la fàtte. Mi ngi mel ni yàlla li nga xam ne bu ngeen fàttee Nasula bu ngeen fàttee Yàlla, Yàlla fàtte leen, fàtte leen joojee fàtte fàtte lu lay doon, ndax Yàlla du fàtte. Sëriñ bi itam, sëriñ bi Yàlla may na ko rafaatale ko mbir moo xam ne ay kiimaan yu bokk ci moom du fàtte. Sëñ Moussa nag ne même boo ko fàttee Yàlla, sëñ bi même boo ko fàttee sëriñ bi moom du la fàtte, waaye mën na laa fàtte fàttelu, mooy génn xelam ci yow, génn boppam ci say mbir. Moo tax mu ne ko boo ko fàttee moom mu fàtte fàttelu say biir. Kon yow war nga foo toll far koo def waxtaane, maanaam foo toll da ngaa war di waxtaane baaxu sëriñ bi, di woy sëriñ bi, di ko tagg, ndax boo ko fàttee rek moom mu fàtte fàttelu say mbir. Sëriñ bi moom am na fulla ju toll ni foo ko yam yam la fa. Lu kon beneen bayit bi mu ne xalamal mbër, xalamal Yàlla. Xalamal mooy xalaatal, waaye xalaat gi nag day ànd ak teey ci wolof. Xalaat mën naa rot cim xel, waaye xalam day ànd ak teewlu. Waaw, moo tax mu ne ko xalamal Yàlla. Xalamal mooy xalaat gu ànd ak teewlu. Xalamal Yàlla, xalamal Yàlla mbër ma naa fadkuruni, xalamal Yàlla, Yàlla mu mag, mu màgg, mu tedd, mu ngand moom nga xam ne moo waxoon ne fadkuruni adkurukum, na ngeen ma fàttaliku ci suratu Baqara. Bu ngeen ma dee fàttaliku wala bu ngeen ma dee tudd ma leen di tudd, bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Waskuru li wala takfur. Kon léegi nañu fàtte fàttelu, nañuy fàttaliku Yàlla te di ko tudd, dina waral Yàlla di la fàttaliku, di la tudd ci kuréelam yu mag ya. Gis nga loolu da ko méngaleeg waxam jee, waxi sëriñ bi. Kon nañ koy fàttaliku, mu ñuy fàtte fàttali, mu ñuy fàttaliku, buñ ko fàttee rek mu fàtte fàttaliñu. Mu ni beneen bayit bi xalamaatal la njëkk, fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukum fi suratil Imraan. Léegi mu ne la njëkk loolu nag, la njëkk fattabi'uni, am na aaya ju ñuy wax fattabi'uni, nu nga waxeeti, qul in kuntum laaha yuhibbukum fattabi'uni, qul in kuntum laaha yuhib, qul in kuntum laaha fattabi'uni yuhibbukum, waa kay yuhibbukum laaha yaxfir lakum dunubukum wallahu ghafur rahim. Léegi la njëkk loolu nag mooy qul in kuntum tuhibbuna laaha jooju moo jiitu fattabi'uni. Mu ne nag léegi fàttalikul Yàlla de, xalaatalaatal li Yàlla wax de, la jiitu fattabi'uni mooy lan la Yàlla wax foofu mooy qul in kuntum tuhibbuna laaha fattabi'uni. Bu fekkee bëgg ngeen Yàlla da ngeen koy topp, ba pare ngeen bëgg Yàlla di ko fàttali ko, dana waral ngeen am njéggalul Yàlla. Loolu mi ngi ci suratul Imran, Ali Imran. Kon Sëñ Musaa Ka indilaat na la yeneen ñetti bayit yu riche, mooy boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, war nga foo toll far ko def waxtaane. Xalamal Yàlla mbër ma naa fazkuruni azkurukum fi suratil Laxwaani, xalamaatal la njëkk fattabi'uni yuhbibkum fi suratil Imraani. Kon ñetti bayit yaa ngoog. Yeneen ñetti bayit yi ci topp mbokk yi, wa ulil amri minkum, boo ko réeree te nga dem yër fi soorati niswaani. Déggal loolu, fattaqoo wabtaxoo ilayhi wasila, bala ngaa dem ca Yàlla am kerkeraane. Cheikhuna Bamba moo fi wuutu si yonnen, te misaal mii lu wér la fil qur'aani. La ilaha illallah. Sëñ Musaa Ka ku doy waar la. Déggal li mu waxaat, nee na wa ulil amri minkum bu jooju, mu ni soo ko réeree, soo ko léeree na nga dem seeti sóoratul Imraan, atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Danga mu ni demal ci sóoratu nisaa ni, demal ci sóoratu nisaa yi, mooy sóoratu niswaa ni, sóoratu saaru jigéen ñi, sóoratu niswaa yi mooy sóoratu nisaa yi. Mu ne boo demee sóoratu nisaa yi da nga ko fa fekk. Bu fekkee da ngaa réere jël mbir jébbalu sa mbir ci ab sëriñ, demal ci sóoratu niswaa ni da nga ko fa fekk. Nee na tamit fattaqoo wabtaqoo ilayhi wasila itam, wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, mooy loolu, mooy aaya jooju. Mu ne tamit boo ko bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraane, maanaam nit mënoo jekki-jekki dem ci Yàlla ci lu dul da ngay am ngir moo topp. Kerkeraan googu ngay topp nag, loolu mooy sa jëwriñ. Waaw, la nga topp rek lu mu mën a doon fi nekk, ku la weddi loob sëriñ it jàpp na téere, te téere boobu mu jàpp xalaati boroom téere ba, kon kookoy dib sëriñam. Maanaam mbir mu ne rek faaw nga jokk-jokkalante ko, parce que Yàlla noonu la ñuy binde ñun nit, dañuy mottalente, nit ki day jàpp ci kii, kii jàpp ci kii, kii jàpp ci kii, waaye nit mënul demal boppam sans moroomu nitam wala sans beneen mbindeef. Loolu mooy problème bi. Moo tax fattaqoo wabtaqoo ilayhi wasila, maanaam bala ngaa dem ci Yàlla moom faaw nga am foo ko jaare, faw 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 nga am foo ko jaare. Moo tax sax ñiy jaamu xërëm sax suñ borom di la leeral yow ci sa bopp, di la wax ne la ñooñu nga xam ne dañuy jaamu xërëm sax dañ koo jëf, dañ koo jublu ngir jege Yàlla lañ ci jublu, waaye jàppuwuñu loolu sax muy Yàlla. Maa na'buduhum illa liqarribuna ilallahi sulfa. Kon jaamuwuñu ko ngir ni lii mooy Yàlla, ndax ñoom ñi ko yet samp ko fa xam nañ ko, bu dee sawara ñoom ñi ko taal xam nañ ni ñoo ko taal, waaye ñoom dañ koy jege-jegeloo Yàlla. Kon maanaam mbir mënul ñàkk looy aw yoon wii nu aw nag ñun ñu yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy wi Yàlla santaane ne noonu lañ war a aw tàbbi ca moom. Hakata. Léegi nag ñetteelu bayit bi nag Mu ne nag léegi comme aaya alquran yooyu yëpp leer na ci sa bopp, pourtant nag Cheikhuna Bamba nag moo fi wuutu si yonent. Kon nag léegi Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo fi wuutu si yonent, kon ci moom lañ war a sóobu, ndax yoonu yonent bi la ñu Yàlla toppaloo, Yàlla ak yonent bi ak ki ñu jébbalu. Tax ati'u Allaha wa ati'u rasul wa ulil amri. Kon ulil amri troisième place bi day mel ni mooy sëriñ bi, ndax ne moom Sëñ Musaa Ka loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne la Sëñ Tuubaa moom mooy wuutaatu yonent bi, te yonent bi lañu Yàlla wax ne ñu buñ ma toppee man Yàlla di ngeen koy topp, te moom bu ngeen koy topp na ngeen dina am ñeneen ñoo xam ne moom ngeen méng seeni mbir, ñu méng suñuy mbir Sëñ Tuubaa. Loolu mooy yoon wi nga xam ne fa lañ jaar. Moo tax bala nga moo tax Seexuna Bamba moo fi wutu si yonent. Mu ne te misaal mii lu wér la fil Qur'aan yi, maanaam alquran ci boppam moo firndeel ni Yàlla moo waxal boppam ne dana jël raasixuna fil ilm, maanaam dana jël xam-xamam yi nga xam ne moom la yonent yi doon am ak ñeneen ñi mu wutale ko gaa yu baax yi. Kon loolu lu wér a wér la, loo xam ne tegtal la guy wane ne boroom xam-xam yi war nañ leen a mën a topp. Te loolu di misaal Sëñ Tuubaa nag ñëw nekk koo xam ne moo wutu yonent sallallahu alayhi wasallam, kon moom la ñu war a topp ci aw toppin wu jëm ci Yàlla. Moo tax yeneen ñetti bayit yi Sëñ Musaa Ka ne xulafaa uy yoneen ya, xulafaa uy yoneen ba ngir ma ñu xàlloon, yaa ko dekkal yor kaamilub Usmaani, yaa fi daa way yoneen ba, yaa dondo Kaab, yaa wedamloo Buuseyri ak Xassaani, yaa fi daa niit ci gaa yu baax ya fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Adnaani. Gis nga ko seet nga xam ne léegi ñetti bayit indi na ko. Bu njëkk bi mooy xulafaa ul yoneen ya, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xalifaam yi fi awoon mooy al xulafaul arba, nga xam ne Aboubacar la, Omar, Ousmane, Ali. Moo tax mu ne ko ngir ma ñu xàlloon yaa ca awoon, yaa ko dekkal, yaa ko dekkal yow sëriñ bi, yaa dekkal ngir ma ñu awoon. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal diine. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul ghara, sunnatuhul ghara mooy sunna si saxaaba yi jaaroon. Wa inni Ahmadu, mu ne moon yoon Ahmadu Bamba, yoon bii nga xam ne yoon bi fi la jaaroon, saxaaba yi jaar fi mu ràpp, danaa ko yeesalaat. Waa kay yor kaamilum Usmaan yi mooy lan? Riwaaya Usmaan yi bi, kaamil bii nga xam ne moom la Sidna Usmaan dajale, ci kaamil boobu la Sëñ Tuubaa nekk, mooy ci riwaaya boobu yor kaamilum Usmaan yi. Yaa fi daa woy yoneen ba. Mu ne ko nag yow tamit li ci gën a yéeme mooy bi nga yeesal sunna it, dangaa jël sa liggéey, ab liggéey, beneen liggéey boo jagoo sa diggante ak yonent bi, muy lekk di ko tagg, di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Signé contrat bi ci ne ni mu koy taggee mooy juróom-benn weer yi da koy tagg, juróom-benn weer yi day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne ko yaa fi daa woy yonent ba, kon yaa doon Kaaba, parce que Kaaba moom moo nekkoon daa woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Busayri ak Xasaan. Kon léegi nag yaa doon Kaab, yaa wedam loo Busayri ak Xasaan, mais wedam loo wul Busayri ak Xasaan kese, même Kaab sëriñ bi moo doon Kaab ak Busayri ak Xasaan, waaye wedam loo na leen ci ay woyam. Xam nga ni nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu, doo ko gis kenn ci ñoom benn bayit bu mel noonu, donc doo ko gis kenn ku wax lu mel noonu. Kon yaa wedam loo Busayri ak Xasaan, moo tax Kaabun wa Xasaan wala Busayri qad barahum wa kulluhum shi'run nuurun wa asrar. Loolu sëñ bi wax na ko ca Ra'iya. Mu ne ko nag yaa leen dond ñoom ñett, yaa leen dond waaye yaa leen wedam loo. Léegi nag Sëñ Musaa Ka dafa def lu extraordinaire, mooy lan? Bayit wi topp ci yaa wedam loo Buseyru ak Xasaane, yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw. Léegi foofu bu fekkee ni foofu nga taxaw, bayit wi wax ji day bokk ci wax ju njëkk ja. Su fekkee yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi fi ñëw, day bokk ca wax ju njëkk ja. Su boobaa foofu ngay taxaw, yaa fi yor mbooti Ahmadu Hadnaani nekk waxi boppam. Maanaam tey sëñ bi nga ne ko yaa wedam loo Buseyri ak Xasaane, yaa wedam loo Buseyri ak Xasaan, waaye yaa daanit daan mooy mbër muy bëri di daan, yaa daanit yaa daan ci gaa yu baax yi fi daa ñëw, mboolem ku fi masa awit yaa leen daan. Kon wedam loo woo Buseyri ak Xasan kese, ay képp ko tàmbalee ca saxaaba yi wa tey ak ba Yàlla bindee dënd beeg tey, mboolem mbër yu baax yi fi daa ñëw yaa fi daan. Moo tax mu ne yaa fi daanit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw. Waaw, léegi nag bu boobaa yaa fi yor mbooti Ahmadul Hadnaani jooju, mooy day nekk koo xam ne nag moo yor càllal ak silsila yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm jëlee ca yonent Yàlla ca Adnaan. Ca Adnaan mooy maami yonent bi nga xam ne moo plafonné. Xam nga ca moom la leer ga nekkoon di niit, di rogalaat ci maam yi, di rogalaat ci maam yi ba yegsi ci yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yaa waasi al xattan ibnil waasi al attan ibnil waasi al attan ibnil waasi al attan. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko wax itam naan ko yaa mushibal azn ibnil mushibal hazri ibnil mushibal hazri, muy wëy. Loolu moo li ko waral mooy càllal ak maam ga moom ci ñëpp ñu baax lañu.
Mu ne ko nag kon yaa fi yor mbooti Ahmadul Haddanaani, Ahmadu mi nga xam ne mooy sëtub Haddnaan, yaa yor mboot ma. Loolu mooy boo sësalee wax ji. Su fekkee wax ju tàmbaliwaat la itam, bu boobaa yaa fi daa niit, yaa fi daa niit lay doon. Niit googu mooy indi càllale gi ma la wax. Su boobaa niit gi da nga naan yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw, mooy leer gi nga xam ne moo daa niit ci gaa yu baax yi di jaar ci seenu ndigg di càllale ba yegg si ci yonent Yàlla Muhammad. Yaa fi yor mbooti Ahmadul Haddnaan, yonent maam Haddnaan mi leer googee daa niit ci ndiggam di rogalaat ba yegg si ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waral yaa waa sax xattane yii ma la waxoon sànq. Su boobaa mooy yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi, mooy leer googee, leer yonent boobee Sëñ Tuubaa moo nekkoon di niit ca ay maamam ba yegg si ci yonent Yàlla Muhammad. Boobaa da ngay déggee loolu. Su fekkee nag da nga ko yemale ci yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw, sësale ko ci yaa wedoonloo bu seru xasaane, bu boobaa day nekk daan goo xam ne mboolem ko fi aw yaa jël kub bi. Maanaam li ma la bëgg a wax mooy yaa fi daa woy yonen ba, yaa dondu kaabun, yaa wedam loo buseeru ak addaani, yaa fi daa nit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw. Bu boobaa loolu la muy lan? Yaa daan gaa yu baax yi fi daa ñëw, yaa wedam loo buseeru ak xasaane, kooku mboolem ko fi aw yaa ko man. Loolu mooy wax ji soo taxawee foofu ci gaa yu baax yi fi daa ñëw. Bu fekkee da ngaa tàmbalee wax ji ci yaa fi daa nit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Adnaani, su boobaa yaa fi daa niit jooju day nekk leeru yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne da daa niit jóge ca maam Adnaan ba egg ci yonent bi. Moo tax mu boole ñaari tur yi, yaa fi mbooti Ahmadul Adnaan, mboot moomee daa niit ca leer ga ba yegg ci yonent Yàlla Muhammad. Bu boobaa mu ne ko yow yaay niit goog, yaay leer googee daa niit. Xaw ma li ma bëgg a wax leer nam de. Ñetti bay di ci topp mu ne ko yaa di Malik, di Shafiiyu, di Hanbal, yaa di baayub Xanifatu Nomaani, bala Yàlla yabal si fii ama shar'in, booba luy xaws yaa di seen sultaani, doon ni ngay mbóot, doon ne ngay mbóot ca gaa yu baax ya fi nekkoon, yaay doonay Cheikhu Ahmadu Tijaani. Kon foofu leer na. Mu ne ko yaa di Malik, di Shafii, di Hanbal, maanaam ci fiqhu Malik ak fiqhu Shafii Abu Hanifa, seen wàllu sharia. Mu ne ko sëriñ bi mën na cee taxaw taxawaayu Malik, taxawaayu Shafii, taxawaayu Hanbal, taxawaayu Abu Hanifa. Abu Hanifa mooy baayub Hanifata, Nu'man la tudd, mooy Abu Hanifa baayam. Mu ne ko yaa di baayub Hanifatu Nu'maani. Ku mën a woy la sëñ Moussa. Léegi foofu kon sëñ Tuubaa moo man ñooñu, parce que ñooñu kenn ku ne ci ñoom sa doctrine nga yore, maanaam sa ngir nga yore. Sëñ bi nag daa dàmbe ñeenti ngir yëpp, ñeenti ngir yëpp da ko kon dépassé ñëpp, kon dépassé na ñëpp. Sëñ Tuubaa fi xam kenn, maanaam fi mu ci àgg ci Yàlla kenn xamu ko. Moo tax mu ne ko roy nga ñeent ñooñu ñëpp seen place. Moo tax mu ne balaa Yàlla yebal si ama sharaan, ba ngay ñëw ci ama sharaan mooy 1280 jooju, 1270 laa bëgg a wax, 1270 boobu tolloog na 1857, 53, 1853, déet 50, 1851 la ama sharaan, 1851 la. Mu ne ko bala Yàlla yebal si booba luy xaws nag yaa di seen sultaane. Et pourtant booba nee na ko bi ngay ñëw ama sharaan, bi ngay gane jamono, ku fi nekkoon di ab xawsu rek Sëñ Tuubaa sa buur, mooy sa kilifa, sultaan mooy kilifa. Xoolal loolu, bi muy gane jamono nee na ku fi nekkoon di ab xawsu ci kaw suuf ak ku fi masaaw di xawsu, Sëñ Tuubaa sa sultaan, tamit ngi doog a gane jamono. Looloo waral mu naan ko maqaamaatul junaydeeki mbooti tay fuur ci sag raw nga ko làqoon te taxte la foor. Ma ngi ko wax feneen ca njuuj njaaj. Kon nga xam ne sëriñ bi daa ganewaale jamono ak garaat yooyu. Allahu akbar. Mu ne ko ci sa gan ak jamono bi ngay ñëw di gane jamono boobu kuy xaws rek yaay sultaanam, ndax dane ko bala Yàlla yabal si ama shar'i la jëfandikoo, daa tudd at mi sëriñ bi gane jamono. Mu ne ko at moomu ba ngay ñëwee at moomu kuy ab xawsu yaay sultaanam, te boobu yaa ngi doog a ñëw. Seetal loolu. Mu ne ko nag kon doon na ngay mbóot. Mu ne ko mbóot yow da ngaa dond mbóot, maanaam mbóot da nga koo dond, da nga koo dond, Yàlla moo la ko donale, rafaatale ko. Doon na ngay mbóot ci gaa yu baax yi fi nekkoon, mboolem ku fi nekkoon rek am na mbóot mu Yàlla coqatee ca yow. Mbóot ma nga yoroon Yàlla coqati na ko jox ko sëriñ bi. Mbóot ma nga yoroon Yàlla nee na ko compet roppi ko ci yow ni ñuy sektig dëkk jox ko yoon. Moo tax mu ne ko yaay doonay Abdou yaay doonay Cheikhu Ahmadou Tidiane. Kon da ngaa taxaw taxawaayu Cheikh Ahmad Tidiane Ashariful Fatimi. Cheikh Ahmad Tidiane Ashariful Fatimi góor Yàlla la, ku mag kilifa, di sëtub yonent Yàlla Muhammad, di ku am daraja. Sëriñ bi nag bi mu ganee jamono donn na mbóoti Cheikh Ahmad Tidiane Shariful Fatimi, moo tax mu donn taxawaay ba. Waaw, ndax moom dana ko doon na ngay mbóot ci gaa yu baax yi fi nekkoon ñëpp nag, yaay doon Cheikh Abdou Ahmadou Tidiane. Loolu mooy ñetti bayit yi nga xam ne kon moo ci sës, mooy bal mooy lan? Yaa di Malik, di Shafiiyu, di Hanbal, yaa di baayub Xanifatu Nu'maani.
Bala Yàlla yebal si ama shar'i, booba luy xawfu yaa di seen sultaani. Donne ngay mbóot ca gaa yu baax ya fi nekkoon, yaay doonay Cheikh Ahmadu Tijaani. Ñetti bay di ci topp, sëñ Moussa ne ko donnu ngay mbóot ci kunti yooki xalifa, yaay doonay Abdu Xaadiri Jilaani. Donnu ngay mbóot ci xutbu Xamdi Yadaali, donnu ngay mbóot ca naari waa Daymaani, donnu ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di lampub bii daani ak suudaani. La ilaha illallah, ci Sëñ Musaa Ka, la ilaha illallah. Nee na ko doon na ngay mbóot ci kunti yooki xalifa, maanaam c'est Sidi Maxtaar Kunta. Mu ne ko mi nga xam ne moo nekk ca kaw ca doon ca xalifa Qaadiriya, moo tax mu doon kunti yooki xalifa, ñi nga xam ne ñoo nekkoon waa kunti yu ak ñi nekkoon xalifa si Abdou Xaadir Jeylaani. Sëriñ bi daa rafaatal daraja yooyu yëpp, doon na ko ba yegg ci Abdou Xaadir Jeylaani, rafaatal doon daraja ja, ndax dem na ban jox ko derub Abdou Xaadir Jeylaani ba ak mantoma malaanum si Abdou Xaadir Jeylaani ma ak kurus ga. Xam nga ne ba muy dem ca géej ga, der boobee la jullee ci kaw géej gi. Xam nga ne malaan mooma la joxoon sëñ Abdourahman mu ñawal ko ci Turki ak kii ba, moom la lekkoon des wa te joxoon des wa ma, moom la lekkoon mbicc ma te joxoon des wa maam si Anta ne ko boo demee sigu na nga ko yóbbuloo yu mel noonu. Moo tax mu ne ko yow donn nga ci kunti yooki xalifa, waa kunti yu ak seeni xalifa ba ca Abdou Xaadir Jeylaani, donn nga boot yëpp. Waaye yemoo foofu, donn ngay mboot ci xutbu Hamdi Yadaali, Cheikh Mouhamadul Yadaali, wali wu mag di góor Yàlla di xawf. Mu ne ko donn ngay mboot ci Muhammadul Yadaali, donn ngay mboot ci xutbu Hamdi Yadaali. Waaye nag yemoo foofu, donn ngay mboot ci naari waa Daymaani. Xoolal loolu, mu ne ko giirub Daymaan donn nga seeni mboot. Est-ce que xam ngeen ne na Daymaan, boo demee ci giirub Daymaan Mauritanie, doo fa fekk ci Daymaan ku ca bokk te du am murit. Ci waxi sëñ Moustapha Lo Abdourahmane, nee na ñi bokk ci giirub Daymaan ñëpp ay murit lañu. Te Daymaan dañoo yeewu, dañoo yeewu. Ñooñu ku ñuy topp fi ne ñoom ñu topp la Mauritanie bokkut ak keneen topp la, ndax ñoom bu doon Sénégal dañ koy misaal, dañ naan Kajoor Kajoor, dañoo yeewu. Waaw, dañoo yeewu. Waaw, doon na ngay mbóot nag ci naari waa Daymaani. Kon doon googu mu doon ñooñi mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, Cheikh mooy Sidi Muxtar Kunta, Cheikh Hamdi Yadali, mooy xutba Hamdi Yadali, Mouhamadou Yadali, ak waa giirub Daymaan yëpp seenu mbóot sëñ bi rafaatale na ko di ko dajale. Xanaa kii bokkut ak kenn, parce que ñii koo fi dégg mu kii rek mbóot ma ko Yàlla may, mbóot moomee bi sëriñ bi ñëwee kooku rafaatale na ko sëriñ bi. Loolu nag tekkiwut ni kooku daa yoratu daraja jooju wala déet, déedéet, daa yabat si sëriñ bi, sëriñ bee ko fi teewal rek. Kooku noonu sëriñ bee ko fi teewal, sëriñ bee ko fi teewal. Loolu yàqut ca lam doonoon dara. Waaw, bayit boobu dama ko fàtte, waaye ci la bokk, ci ñett yi ma wax sànq ci la bokkoon, muy doon ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di lamp bi daani ak suudaani. Mu ni nag sëriñ bi, kon ñu continuer, yaa di waamewu ngëneeli Yàlla yi dul fer, ku la taataan far duy ca kaw sara naani. Yaa di sunu ngir mu jëm ci Yàlla siraatan mustaqima, ku soobu teeri jinaani. Ci xolo jooju wax ju rafet. Mu ne ko nag léegi nag bi nga doon ne gaa yu baax yépp seen yëf, bi nga ñëwee fii doon na ngay mbóot ci Mbàkke. Mbàkke ci seen bopp dañoo amoon i mbóot, dañoo am ñoom seen bopp, dañoo am seen sirru bopp, nekk ay kilifa ca maam ma xaram ba ci ñoom ak ci mbusoobe itam. Xam nga mbusoobe gi yëpp ay càllala ba ci Seydina Omar, ñëpp ay shérif lañu, ba ci Seydina Ali ñëpp ay shérif lañu, ñoo waa mbusoobe yooyu. Mu ne ko léegi doon na ngay mbóot ci Mbàkke, doon na ko ci mbusoobe. Kon yaa di lampe bii daane, maanaam ñi weex ñi yaay seen lampe bi leen di leeral ci yoon, waaye ñu ñuul ñi tamit yaay seen lampe bu leen di leeralal ci diine. Allahu akbar. Kon Sëriñ Tuubaa mooy lampe zaman yi rek, ndax mu ne ko yaay lampe bii daani ak suudaani. Kon adduna bi rek Sëriñ Tuubaa mooy lampe bi nga xam ne mooy leeral nit ñu weex ñi, di leeral nit ñu ñuul ñi, ci waxi Sëriñ Muusaa Ka. Te lu mu wax dëgg la nag. Waaw, ndax daf ko ne yaa ma def interprète, yaa fo bi xam-xam ni yuréet ci sama xol. Kon moom li muy wax sëriñ bee ko wax loo, du caagi ne waxi boppam la, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Musaa Ka teg ci lu doy waar ne ko yaa di waamew ngëneel. Gis nga waame, Sëñ Tuubaa wax na ca raaya ba muy woy yonent Yàlla moo xam ne atallu maaun wala kal wablu munsajima wala tudaari na daa bil maayi amtaar. Atallu mooy mësëy, mësëy bëndal lañ koy wax ci waxi wolof. Bu dee ñiy jàng luxa xam nañ ko bu baax. Ku mel ni sëñ Abo, mësëy bëndal, atallu mësëy lañ koy wax, mooy tawub suy suy, ñu naan tawub ceeb ceeb, tawub suy suy, taw bi njëkk am buy nawet bi di ñëw, loolu la ñu tudde mësëy.
Loolu mooy taw suy suy tallu maa un, waaye nag wala kal wablu mun sajma, waaye nag bokkut ak ab waa taw waame. Ab waame mooy taw boo xam ne dafa daj fépp ba wala ngaan ba nga xam ne moo tax Sëñ Musaa Ka wax na, Seex Sàmba Jaara Mbay wax na feneen ne yaa di waamew nga neeli Yàlla yedul fer. Déedéet, wax na feneen ne waame wal mi dañ na fu ne, Seex Sàmba Njaay jëloole ma ko waxoon, waane wal mi dañ na fu ne, waame wal mi daj na fu ne, ngën gi ceebo day dënale ñi nangoog ñi gàntulutee Bamba ñépp lay dimbale. Kon waame wal mi daj na fu ne, dégg nga ko, waame wal mi daj na fu ne. Waame mooy taw boo xam day wal wala ngaan ba daj fépp. Moo tax nag mu ne ko nag yaa di waamew ngëneeli Yàlla yi dul fer, yaa di waame, waaye yemoo ci doon waame sax, waaye waame wi waamew ngëneel la. Maanaam xam nga waame am ndox lañ ci xam, waame am ndox lañ ci xam, taw ab taw lay doon. Waaye Sëñ Tuubaa nag lii muy nekk waame ba mu walangaan di dugg ci kër yi du ndox, lay walangaan mooy yërmande Yàlla joo xam ne du fer du sewet. Ndax dégg nga ma, maanaam yërmande Yàlla ji muy ji sotti ko ci moom, bu dee taw bu dee waame am ndox lañ ci xam, tallu maa un wala kal wablu mun sajama wala tudaari nada bi maa yi am taar. Neen ab lay du daw ni ndoxum taw di dawe, kenn mës a gis lay buy taa. Sëriñ bi ne loolu yonent bi la doon waxal foofu, waaye fi Sëñ Musaa Ka dane ko yow waame nga, waaye waamew ngëneel nga, yow doo waamew taw, woo waamew ndox de, waamew ngëneelu Yàlla woo xam ne du fer la, ba nga xam ne sax far ku la taataan, yow ku la taataan sa ngëneel googu ku ci duy kaw sara lay naani jee, dexu kaw sara lay naan, waaye du naan ci ndox mi. Allahu akbar, ku la taataan rek fay far duy ca kaw sara naane. Mu ne ko kon yaa di suñ ngir, gis nga de, yaa di suñ ngir, déglul baatu wolof bi, yaa di suñ ngir. Xam nga ngir, ngir, yaa di suñ ngir. Bu ñu nee ngir mooy aw yoon, bu ñu nee ngir mooy aw yoon wu ñuy aw. Boo dégg ñu ne ngirum Shaafi'i ak ngirum Malik, ngir moomu mooy aw yoon wu ñuy aw. Waaye bu dee giir, giir famille la, mu nekkoon baat bi giir la, famille lay tekki. Famille mooy loo xam ne ñu bokk deret la wala ñu bokk askan, loolu mooy giir ak giir. Kon yaa di suñum giir, bu ko waxoon waxul loolu, yaa di suñum ngir waxul loolu, yaa di suñum ngir. Ngir nag mooy ñaan Yàlla, maanaam ngir mooy ci darajay nangam, maa ngi lay maa ngi sàkku ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Kon baat bi ñett la, ngir dafa am, ngir am, giir am. Sëñ Musaa Ka nag yaa di suñum ngir mooy suñu yoon wu jëm ca Yàlla, siraata mustaqima la, ku soobu teeri ji naa ni yoon wu jub kocc woo xam ne ku ci tàbbi àjjana la jëm. Waaw, kon yaa di suñu ngir mu jëm ci Yàlla siraatan mustaqima, ku soobu teeri ji naa ni. Kon ngir lay jëfandikoo, aw yoon la, aw yoon la, aw yoon wu ni aw la. Yaa di suñu ngir wu jëm ci Yàlla siraatan mustaqima. Kon ñetti bay jàngoogu doon na ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di lamp bi daani ak suudaani, yaa di waameew ngëneeli Yàlla yu dul fer, ku la taataan fer du ca kaw sara naan. Yaa di sunum ngir mu jëm ci Yàlla siraatan mustaqima, ku soobu teeri ji naan. Ma ngoog ñetti bayit yi nga xam ne ñoo ci topp nag, Sëñ Musaa day wax ne yaa di suukar. Léegi da lay bëgg a wax nag njariñul sëriñ bi. Yaa di suukar ko mus ne xaajona ndolleen, koo musal, koo musal dootu muslu bay nooraane. Ndeysaan, koo musal dootu muslu bay nooraane. Déggal loolu. Daan ne ko yaa dundal ruu yi, yaa nu suuxat ndoxum ngëm, bu dul kon yow, bu dul kon yow kuy dee di dem niiraani. Déggal, bu dul kon yow, bu dul kon yow, bu dul kon yow kuy dee di dem niiraani. Xam nga lu tax bu dul kon yow dinaa ci ñëw. Yaa ragal raggi xol yi, yaa nu teree bew, bu du kon yow, bu du kon yow noo ngi yem ak nasraan yi. Ci Sëñ Musaa ñetti bay di mu wax dafa yéeme, dani ko yaa di suukar ku mus ne xaajo na ndolleen, maanaam yaa di suukar, neexaayu suukar kenn da koo mënta misaal kenn, moo tax ñu koy misaale sëñ bi ci suukar, waaye du moroomu suukar. Sëñ Tuubaa nee na maa dàq lem, maa dàq suukar. Tux dani woon tubtu, dani woon waaw kay, dani woon bi'tu wa tubtu fa xasaltu xasla fa li xalaawatan tafuuqu asla. Kon Sëñ Tuubaa dàq lem, te lem ak suukar seen xuloo ba ku ne xam na na mujjee. Léegi kon misaalum suukar Da koo misaal ngir ne Sëñ Tuubaa mënee su koo misaal kenn ku dut ko ko ñam. Suukar kenn mënu koo wax kenn ku dut ko ko ñam. Zawqu la, loolu guu la, kenn du ko expliquer. Moo tax mu ne ko yaa di suukar, ku mus rek ne xaajoo naa ndolleen. Ku mus moom day sàkkoo dolli ko, waaye dootu la bañ mukk. Te koo musal dootu muslu bay nooraane. Te képp koo ci ñamal nag dootu muslu. Muslu mooy dootu ñaan fee gëj. Muslu ak fi ne bokkut ak musal. Mooy yàlla na ma yàlla musal ci nangam. Musal jooju mooy loo xam ne bëggoo ko. Moo tax mu ne ko koo musal dootu muslu, koo musal dootu muslu bay nooraani. Koo musal rek dootu fa gëj mukk. Koo musal dootu muslu, dootu muslu bay nooraani. Mu ne ko waat tamit yaa dundal ruu yi, yaa nu suuxat ndoxum gëm. Ndoxum gëm maanaam daa misaale ngëm comme am ndox, ruu yi mu misaal ko comme ak garab. Moo tax mu ne ko yaa suuxat. Suuxat xam nga ñëmbat lañ koy def. Ruu yi yaa dundal ruu yi, yaa nu suuxat ndoxum gëm. Moo tax ruu yi la jël misaale ko ak njëmbat, jël ngëm ru misaale ko am ndox mu suuxat ko. Moo tax mu ne ko yaa suuxat ruu yi, yaa dundal ruu yi, yaa ñu suuxat ndoxum gëm. Ndoxum gëm la jël suuxate ko ruu yi. Waaw, bu du kon yow, bu du kon yow mooy budul koo nag yow. Waaye woy wi nee naa la bul fàtte ni fa'ilatun ji, bu dul koo nag yow, bu ko waxee woy wi day ëpp. Moo tax mu ne bu du kon yow, nga xam ne Sëñ Musaa Ka mi ngi topp sarti woy. Bu dul kon yow noo ngi yam ak nasaraan yi. Mu ne ko bu dul kon ak yow di kuy dee di dem niiraan yi. Nee na ko bu dul woon ak yow ku fii ku dee dem sawara. Te Sëñ Tuubaa bind na ko, inna lazina ta'allaqu biya law lam ta'allaqu biya la daxaloon naara ba'da muddatin qalila wala daxalu janna allati wu'ida al-muttaquuna. Loolu kay moo ko bind. Ñi nga xam ne ñoom aju nañu, bu dul woon, bu ajuwut woon ci man, bu ñu faatoo kenn mun leen a tee dem sawara, donte dañuy jaari àjjana waaye kon danañ dem sawara. Waaw, donte dañuy jaari sawara dem àjjana waaye danañ fa dem. Maanaam bu doon tuuti it faaw ñu dem sawara ñu aju ci man. Moo tax mu ne ko bu du koon yow ku dee dem niiraani. Mu ne ko wax tamit yaa raggal raggi xol yi, yaa raggal raggi xol. Xam nga ragg ak ragg bokkul. Mu ne ko yaa raggal, ragg mooy raxas, ragg ci wolof raggu ji mooy sangu ji. Mu ne ko yaa raggal raggi xol yi. Ragg nag mooy tawat, tawati xol. Mu ne ko yaa ko raxas, maanaam yaa raxas tawati xol yi, mooy yaa raggal raggi xol yi, yaa nu teree bew. Ndax xol moom bu ca tawat nekkee borom mën naa bew, waaye bu ñu ko raggee ba xol bi set borom du bew. Moo tax mu ne ko yaa raggal raggi xol yi, yaa nu teree bew. Bu du kon yow, gis nga, bu dul ko nag yow, bu du kon yow noo ngi yem ak nasaraan yi. Kon noog nasaraan yee yem, dañuy weex ñu ñuul rek, waaye ñoom ñoomay yem. Duñu gëm yàlla, duñ ko jaamu, duñ ko jaamu te muy dëgg. Waaw, jaamu ko du ànd ak dëgg. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñetti bayit yaa ngi noonu. Yaa di suukar ku mus ne xaajo na ndolle, koo musal dootu mus lu bay nooraani. Yaa dundal ruu yi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, bu du kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa raggal raggi xol yi, yaa nu teree bew, bu du kon yow noo ngi yem ak nasaraan yi. Ayca yeneen bayit yee ca topp, déglul yeneen bayit yi, déglul. Sëñ Moussa tegal ko ca ne ko yaa fi seexal nag, yaa fi seexal kàngam yi, ñépp a ngi lay roy. Yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani, waaw, est-ce que yaa nu wommat murit yi nu àndal. Yaa di mbër, yaa nu tàggaleeg seytaane, yaa nu tellal sa tenq, suttinu say may. Yaa di géeju ngëneel gi dunu rootaane. Allahu akbar, sëñ Moussa. Dëgg dul xam woyin wi ak baat yi ak dégg wolof gi ak mën a màndaxe mi, mën a peese gi bu ci gën a yéeme. Xoolal, yaa fi seexal kàngam yi. Ay kàngam, xam nga luy kàngam? Kàngam mooy magi kàng fóore. Kàngam mooy koo xam ne dafa xam lu bari ci alquran ak hadis ak leneen ak leneen. Kooku la ñuy wax ak kàngam. Dafa am lu ñu daan wax kàngang, am kandang, am kënding, am moor. Waaw, bu déggee kandang, kàngam, kanding, kàng fóore, yooyu dafa amoon ci mag ñi. Waaye kàng nag, kàng moom moo mokkale alxuraan rek am kàngam moom. Waaye nag man ngaa bañ a am xam-xamu diine. Waaye kàngam nag mooy koo xam ne da ngay dégg yàlla, am alxuraan ak xadiis ak xam-xamu diine. Ñooña nag la Sëñ Tuubaa di tarbiya di leen seexal. Lu yéemee ngoog, ñooñu la Sëñ Tuubaa di seexal. Ku dul Sëñ Tuubaa nag da ngay seexal ay nu ma ko sañ waxe. Waaw, naa bàyyi noonu. Waaye Sëñ Tuubaa kàngam yi lay ñëw. Moo tax mu ne ko yaa fi seexal kàngam yi, ñëpp a ngi lay roy. Yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaane, yaa tuubloo Mbaaxaan ak kudut Mbaaxaan. Waaye way rek tax, waaye ak kudut Mbaaxaan, Mbaaxaan ab joxoñ la ci.
Da ci gën a siiw. Waaye doomi Lat Joor yi xam nga ñi topp ci Sëñ Tuubaa bari na, ba ci Ablaye Xaar Jóob. Waaw, ñun ñëpp ñoo mbaaxaan ñoo ñu ngi noonu. Gis nga ko, man mii Ablaye Xaar ba ñu jógee Kajoor di dem ci sëriñ bi, mook sama maama àndoon ku ñuy wax Modou Fall. Waaye dama laa bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa seexalul mbaaxaan dong, tuubloowul mbaaxaan laa bëgg a wax, tuubloowul mbaaxaan dong. Bari nag buur yu mu tuubloo, waaye mbaaxaan daa fesoon moo tax mu tudd mbaaxaan. Waaye ak ku dul mbaaxaan ba mu ko tuublee la tuddoo Abdul Xafoor, moo tax mu ne ko yow mi tuubloo Abdul Xafoor mbaaxaani, mbaaxaan bi léegi sirnoo la ci moom, waaye Abdul Xafoor la tudd bi mu tuubee. Yow mi tuubloo Abdul Xafoor mbaaxaani. Yemut foofu, mu ne ko yaanu tàllal sa yaanu wommat. Sëñ Moussa Ka ne ko yaanu wommat, wommat murid yi nu àndal, yaa di mbër, yaanu wommat, wommat murid yi nu àndal. Xam nga lu tax mu wax ko lool? Sëñ Tuubaa da lay seexal, da lay defar ba nga yegg, mu seexal la, tofal la mbooloo ba noppee di la saytuwaat yaak mbooloo mi. Allahu akbar, allahu akbar. Jox la mbooloo ba pare toppaat te di la surveiller yaak mbooloo mi. Moo tax mu ne ko yaa di mbër, Sëñ Tuubaa mbër, yaa nu tàggale ak seytaane. Ku dul Sëñ Tuubaa mënoo lool, ku dul Sëñ Tuubaa moom saa seexal nit bàyyi ko. Gis nga boo demee Fass, am na ko ñuy wax Cheikh Abdou Aziz Ad-Dabbaghi, misaal la ci loolu. Am na taalibeem boo xam ne tàgg na ko ci Yàlla ba war ko wàcce, war ko yeewi. Waaye gis nga taalibe boobu Cheikh Abdou Aziz Dabbaghi daana ko feeñoo nu ne, di jël ak jigéen, di soppi ko melow jigéen, di ko kar, di ko bëgg a jël, muy tiit di daw. Ba mu sonnee mu ne ko mag man la Abdou Aziz Dabbagh, dama doon xool ba xam da Yàlla, man ba xam sa xol sës na ci Yàlla ak mooy mucc nag nangam na nga xam ne da ko doon li ñuy wax natt ngir bëgg su ko bàyyee mu dem ndax dana mën a muccam déet. Bari na ci ñu baree bari ñuy def noonu. Sëñ Tuubaa nag du defar ko yàqu, Sëñ Tuubaa du defar ko yàqu. Moo tax mu ne ko yaa di mbër, yaa du tàggale seytaan. Yow moom ku mu xas defar boole laa kam la booleel wommat yéen ñaar ñëpp. Cheikh Abdou Aziz Ad-Dabbaghi boobu mu ngi Maroc, voilà, mooy tarixa Dabbaghi. Mu ne ko waat yaa nu tellal, yaa nu tàllal sa tenq sotti nu say may, tàllal ñu sa tenq sotti nu say may, mooy yaa jël di ñu jox, yaa di géejug ngëneel gi dun rootaani. Mu ne ko yow yaay géejug ngëneel, doo géejug ndox de, te géej amul fu mu yam. Kon yow sa ngëneel amul fu mu yam la ko bëgg a wax. Wax ko ni ko yaa di géejug ngëneel, yaa di géej gi gën de, déedéet, sa géej la yow, ngëneel ci yow ak géej la. Comme ni nga xamee ne ndox ak géej la, li mu amul fu mu yam a tax ñu tudde ko géej. Yow ngëneel ci yow ak géej la, li mu amul fu mu yam a tax Sëñ Musaa Ka ni ko yaa di géeju ngëneel gi. Kon duñ rootaani. Rootaan mooy dem di wàlli yaani ci ay teen di doon. Mu ne woon du ñu rooti mooy da ngay dem fa ngay dem, da nga fay sañ a dem, nga dem tànk ñëw. Waaye rootaani nag mooy da ngaa dem ci fi jàmbur di fa rooti. Moo tax mu ne ko yow yaa di géeju ngëneel gi, duñu rootaani, dañ ñuy root si kay. Ñun duñu yalwaan, nun duñu xaaraan, nun duñu xiifaan, nun gaa yi daaru te ku nu yalwaan nu yen la ay paan, foo teew ku mar naan nga toog di buuru. Kon gis nga ko. Kon ñeenti bay, ñetti bayit yaa ngi noonu, ñetti bayit yaa ngi noonu. Yaa fi seexal kàngam yi, ñëpp a ngi lay roy. Yow mi tuubloo Abdul Xafuur mbaaxaane, yaa nu wommat, wommat murid yi nu àndal, yaa di mbër, yaa nu tàggaleeg seytaane, yaa nu tàllal sa tenq sotti nu say may, yaa di géeju ngëneel gi duñu rootaane. Xam naa dañuy jéem a taxawlu foofu incha allah. Beneen yoon nag ñu doog a dugg si nag ci ni mu indee seex yi ak kilifa yi ak nu gën a yaatu loolu. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.